Oustaz, kii nag moom ci mbirum ay lay laajte. Mu ne jëkkëram dafa jël beneen soxna. Alors moo bëgg a xam ay yi nan la koy defee, ndax dañoo war a toog ñoom ñëpp ñu waxtaanee li nga xamante ne moom mooy ay lantoo yi, wala jëkkër ji dafa war a day xëy rek choisir ci nga xamante ne moom lay dem, ak nan la war a defee mbirum ay yi, oustaz?
Jërëjëf Kiya ci laaj bu am solo bi. Xam nga Pape, Sénégal ba tey.
Je pense que dafa jaawale da ngeen, Pape Samba, jaawale nga question yi.
Waaw.
Bi question bu njëkk bi affaire ay la. Voilà. Non, pas origine du magal. Ay. Wax ci voilà borom kër bu takk.
C'est
Voilà, boobu la bu ñu voilà, c'est ça, c'est ça.
Mu ni?
C'est ça.
Pape, xam nga Sénégal ñu bari dañu am problème mu ay ayloo.
Ay ayloo.
Maanaam Yàlla dafa wax ni ku am ay soxna na nga leen yemale.
Kon du la neex, du fu la neex dem.
Déedéet. Sénégal rek ngay gis ko takk ñaari soxna, am koo ci favoriser ba jël ay jour ni ko yaa ko moom, yow yaay aaye tous les week-ends.
Samp rek dafa am ñu ko, dafa am ñoo xam ne nag ñoo neex a nekkal week-end nag. Ah, dëgg la di. Ah, daa am ñu neex a nekkal samedi ak dimanche nag. Daa am ay jabar yu mën samedi ak dimanche.
Mais Pape, say soxna ñoo yem ci yow.
Waaw, mais mën nañu yem, mais dafa ci am.
Amul kenn koo ci war a yëkkati ba di ko jox lu moroomam amul. Ay dañu koy teg ci yoon, teg ko ci njub. Waaye yor say soxna, alaaji Pape, naan kenn ki yow bëccëg rek nga moome, mais du ma fanaan ci yow, du dëgg, du yoon.
Am na ñu mën guddi.
Am na.
C'est vrai, gis ngeen yooyu yëpp dafa jar a sóoraale. Parce que da nga yemale. Après aussi ñaar ñëpp ñu may la leen.
Mais mën ngaa gis
ñu so soxna leewloo leewloo doom, da ngay xool ko ca gën a performant bëccëg nga nekk ak mu. Am na ñoo xam ne ceeb la nu mën. Nga añandoog ñoom. Am na ñoo xam ne guddi la nu mën. Te nag boo yàggee ak ñaar, kenn ku ci nekk di nga xam lay performance am.
Léegi bi ngay takk soxna dañ laa waxoon kii pour bëccëg la, kii pour guddi?
Waa déet, mais xam nga.
Ay soxna ñoo yem ci yow.
Mais mënuñoo yam performance.
Non mais Pape, ay dañ koy yemale. Mais Sénégal ngay gis ku takk jabar, takk deuxième femme, jël sa deuxième femme jox ko ay yu aaw bi amul, du dëgg. C'est pas Pape, loolu du yoon.
Waa ku nekk ak fi nga mënee nag.
Déedéet Pape. Samedi dimanche yaa ko moom.
Daa am ñu mëne Daa am ñu mëne week-end, am na ñu mëne semaine.
Xam nga ni réew mi am nañu fi am ay soxna duñ aaye ci seen soxna bëccëg. Ñii guddi la ñuy aaye, ñii duñ fanaani, ñii amuñu fitu fanaani.
Waa dafa am ñoo xam ne nag mëne wuñu fanaan. Ah, fanaan des koy mënee.
Ay soxna daal Pape, li nu sharia jàngal mooy ku leen yor da nga leen di yemale.
Mooy dëgg tamit, mooy dëgg, mooy dëgg. Xam nga man man sama bakkan rek laa topp nag.
Joxal kii ñaari fan. Yow mbiri soxna patt nga ci war di def dara nga ci xamul.
Ok.
Du sa domaine.
Dëgg la, dëgg la tamit.
Yemal ci sa domaine mooy lemal say bopp say yére.
Mais fan yii nag Fan yii nag maa ngi ci ngoro su neex sax.
xëy yóbbu xale yi ñu jàngi. Faru rab nga am, amoo benn.
Barki Serigne Touba, maa ngi ci ngoro su neex sax. Fan yii maa ngi ci lu neex loo xamante ni à tout moment, à tout moment dinaa la woone la demal. Amul faru rab, amul gelu rab. Fan yii naa la woone la yaa oustaz, demal ma fii te soriwul almadi bii.
Sa takkum jabar yàlla na ma fekk ma doon milliardaire ba bàyyi ay waxi télé yi, ay rajo yi, toog fa ma toog yónnee la sama enveloppe toog.
Doo ñëw. Da ngay bañ ko la rusloo. Mais oustaz, dafa am ñoo xam ni dañoo mëne bëccëg, am ñu mëne guddi.
Pape, Sénégal daal li fi am moom Sénégal rek la am. Takk sa ñaari soxna ñu yamandoo ci yow. Nga ni kenn ki tous les week-ends yaa ko moom, di dem ci kii te ayewul.
Oustaz, xale yi dañoo mën samedi.
Alaaji Pape, loolu Pape la yonent bi ne woon ku jeng ci say soxna yowmal xiyaam boo dekkee di nga paralysé.
Ah bon?
Waaye Sénégal gi Pape, yowmal xiyaam dana bari.
Dina bëri ay handicapé de.
Pousse pousse yi dina bari yowmal xiyaam de.
Di nga gis ñuy doxee nii.
Pape Samba doo jël kii.
Ba pare seetlu naa loolu de, paa yëpp pant.
Mais Pape, yonent bi nee
Est-ce que du loolu de du feeñ ci àddina balaa ngay dem? Paa yi pant nañu de, paa yëpp ni la ñuy doxee léegi bu ñuy dem di julli ji, paa yëpp ni la ñuy doxee. Te dégg naa Yàlla yenn saa yi dafa am yu mu lay woon fii, doog la ko woon fële. Paa yëpp ni la ñuy doxee, paa yi am quatre jabar yëpp ni la ñuy doxee. Sama papa moom daanaka moom nii. Mais oustaz, yenn saa yi tamit, yenn saa yi ñaareel téye la foo xam ni, wala aawo téye la foo xam ni.
Fu la ñaareel téye rek aawa téye woon na la fa.
Waa dëgg la tamit, dëgg la tamit, dëgg la tamit. Mais kon jeng baaxul.
Déedéet.
Ok, Yàlla bugg ko, yonent bi bugg ko.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yemale woon ay soxnaam ba bim nekkee ci feebar bi ñu naan ko féeteel ak Aïcha moo gën a nekk xale, mu ne nañ ci waxtaan ba d'accord. Du ma féetee kenn mukk te war a aye ci kële. Pap, ay soxna l'islam da cee insister. Munoo yor say soxna féetale kii samedi ak dimanche. Munoo yor say soxna féetale kii guddi. Alaaji pap, loolu du dëgg, du yoon. Jigéen ju nangu nag ñu teg la ko, sa problème la. Mais diine moom waxul loolu. Kon donc kiyaa borom question bi nee ko lii dëgg tey yoon mooy ñaari soxna ku leen yor da nga leen di yemale. Foo fégal fégal nga fa. Mën nga jaar nag xool sa njaboot. Waaye façon jaar yi xew léegi bëgg a sieste tamit te ayewoo fa.
Ah, gis nga tamit loolu tamit dina jafe dindi.
Baax na.
Am na ñu mën bëccëg de. Eh barki Yàlla, am na ñu mën bëccëg ba boo ayee feneen, wallaay booy dem di yendu ci ñoom sax doo ko tey, donte ayewoo fa. Oustaz, Yàlla moo bëgg dëgg tamit. Da nga amagul ñaar rek yow tamit, li ngay wax ni du sa domaine. Da nga amagul ñaar rek. Mais bés boo amee ñaar,
Yomb.
Kii dina am lu mu la tàmmal, kee am lu mu la tàmmal, te ñoom ñaar ku ci nekk tàmm tàmmin ya du bokk.
Pap.
Booy làqu di dem ca tàmmin tàmmin, parce que am na tàmmi tàmmin tàmm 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 yoo xam ni Da ngay jékki-jékki rek namm ko.
Pap.
Moo tax ñu naan tàmm laago la.
Pap, loo mën a tàmm daal bàyyil ba aye fa. Mais yor ñaari soxna te en général kat ñi koy def doo leen ko fooge. Mooy yor ñaari soxna féete kenn ki ba ñépp xam ni kii nga féeteel. Ay soxna da nga leen di yemale, pap.
Waaw, wala nga yemale leen, di yemale leen ci kanamu ñëpp.
De luy loolu.
Mais làqatu bi di dem di def di ñu lay defaral tamit dara nekku ci, sa jabar la.
Bu nekkee sa jabar te ayewoo fa.
Donc yow tu veux dire même boo fa ayewulee amuloo droit dem.
Déedéet, dafa am benn nitu Yàlla boo xam ne dafa aye benn néeg ci néegu soxnaam yi.
Ah non Man loolu digaale ma ko ak Yàlla de, man bu ma takkee ñaar À tout moment.
Non, mën nga faa dem. Mais pap, xam nga pap, dem seeti, dem xool sa njaboot gi nga bàyyi ak fi.
Waaye ban njaboot? Xale yi da nga leen di jox jànk bi. Yàlla luy problème bi? À tout moment mën naa ñëw, sama jabar la.
Pap, mën nga ñëw.
Waaw.
Seet si sa njaboot gi nga bàyyi.
Waaw.
Ndax jamono léegi tëddee na façon tëddin boo xam ne.
Dëgg te wóoratul nag.
Wóoratul.
Dëgg la.
Mën nga ñëw xool sa njaboot.
Ne sa aaw noo xam nga jamono bi neexul.
Mais ñëw di
ci sama ñaareel bi laay dem, xale la, wóorul, dëkk bi dafa naqari.
Te en général li mais pap, li gën a garaaw mooy jigéen ñi booy sàcc ay.
Dañ koy
Booy sàcc ay ñoom. Maanaam dañ lay jaay seytaane. Da ngay ñëw di sàcc, ñu yombalal la sàcc gi. Parce que dañoo bëgg boo fa jógee nekk bal perdu, fa nga jëm doo fa def dara.
Déedéet, mais li mbëtt bëgg la bar bëgg nag.
Waaye luy loolu, pap?
Yéen, non, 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 yéen ñaar da ngeen di bokki bëgg-bëgg.
Déedéet pap.
Ngeen ni kiiwante.
Pap, sàcc ay Baaxul.
baaxul. Fu ñu ko bind?
Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam. Te moom maa yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam.
Ah waaw.
Lu mu wax Yàllaa ko wax.
Man nag bànneexu bakkan moo tax man moom man nay neex rek, man maa ngi ci yooyu, man nekk ci yeneen.
Borom question bi nee ko borom këram na leen yemale, ku yor say soxna da nga leen a war a yemale.
Mais kan moo ko ko war a wax? Jabar ji moo ko ko war a wax, moo ko war a wax jëkkër ji, ndax jëkkëram mooy kilifa. Léegi bu jëkkër ji respecté wul loolu?
Am na ñoo xam ni pap, violer loi bii ci charia ñoo ko njëkkee. Mais soxna su la dul gis. Yéen Sénégal ngay gis ku ne la am naa jëkkër, mais sama jëkkër xanaa weer ba weer de temps en temps mu jaar fu muy ne, mu ne mi ngi ci soxnaam su ndaw si. Loolu pour lan?
Xale yi dañoo mën, xale dañ lay tegal vodi naan la.
Pap, gis nga sëy dafa am ay conditions.
Yii dafa garaaw. Xale yi dañ lay jommal.
Pap.
Nga jànnaxe.
Pap.
Xale yi dañu garaaw léegi.
Sëy dafa am ay conditions.
Xëy na leen naan sa vodi.
Non, norme l'islam yii ci wàllu sëy nañ ko respecté waat, alaaji pap.
Imagine nga am jabar ju ndaw rek mu naan la nii xaaja guddi. Kii bu tëddeeg sa aawo, barki Sëriñ Tuubaa, ba nga ko dul gént, boo dul sàcc pour yoot ndànk ne dañ laa téye ci police bi, da nga dem jëli sa permis te jëli woo sa permis.
Yaa beneen question.
Xam na li may wax moom, xam na lu tax takkagul ñaareel, xam na lu tax takkagul ñaareel. Xale yi ma gis.
Man pap, après gàmmu laay takk ñaareel.
Non, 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 loolu góoma ko, loolu tant que yegguñ ci bis bi duma ko gëm.
Toogal foofu.
Te sa takkub ñaareel mbaa xam nga ni événement la nar a doon fii ci réew mi, ndax Mami Cobra moom ku ko invité mu ñëw, ku ko invité wul mu ñëw sa takkub ñaareel. Bon, donc question bi leer na. En tout cas c'est vrai, ñun dañu topp suñu bakkan, waaye yenn saa yi itam teggi bakkan teg li yoon ak li charia wax mooy gën pour borom kër gi, parce que boo respecté wul charia itam topp sa bakkan rek mën na dem ba laal sa njaboot.
Mais dëgg la, laaj.
Waaw, mën na laal sa njaboot quand même.
Kii yaa beneen question.